Asalaamualeykum wa rahmatullah. Salaatu gii di salla ala xayril basar baaxin yudimu lil busar bil ali wa sahbi durar maa salaamin yaatami, ñu bind ko ci mbind mu taaru mi ci loxol Sëriñ Abdou Samad Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, muy salaatu gu am solo goo xam ne mi ngi ci téere bi ñuy wax Jasbul Xuloob, moo cay 60eelu bayit, 60e vers. Muy salaatu gu matale nga xam ne sëriñ bi bàkk na ci Yàlla ci turóom yi di baax yi, ñaan ci Yàlla ci yudimu lil busar, wala delloo ci Yàlla njukkal ci yudimu lil busar, ba noppi julli ci yonent bi, sëlmal ci moom ci salla ala xayri basar ak maha salaamin yaxtami, waaye ba noppi tagg ci yonent bi te mooy xayril basar, yonent bi mooy gën gi mbindéef, loolu aw tagg féetu ko kaw. Waaye ba noppi nag kañ ci ñooñu yonent bi ak saxaabaam ne bil ali wa sahbi durar, ñooy ñooñu yonent bi ak saxaabaam yi, julli gi na ànd ci, na àgg ci ñoom, ñoom ñooñu yonent bi ak saxaabaam ñi nga xam ne ñoom dañooy ay durar, nga xam ne dañoo gànjaru, dañoo am valeur, dañoo riche, dañoo am maanaa, ñoom ay perle lañ ci gànjaru. Kon gis nga juróom benn yooyu boole na ko ci julli ci yonent bi, sëlmal ci moom, tagg yonent bi, taggaale saxaaba yi, bàkk Yàlla ci turam yi di baax yi, delloo ko ci njukkal wala ñaan ko ci. Kon juróom benn yooyu ñëw na ci salaatu googu. Salaatu gi nag, boo ko arrêté adadu nafsam dalay jox 5303, 5303. Boo ci bëriwul nag yaa gi xëcc yaatami gi, boo ko ci boolewul lay jox loolu, waaye boo ko ci boole lay jox 5313. Danañ def istixraaj ñaar yëpp. Gis nga 5303 boo ko xoolee mooy Ahmadu, turu yonent bi di Ahmadu, te Alxuraan indi ko benn yoon. Soo ko multiplier par 100 moo lay jox 5300, mu des ñett. Ñett yi nag mooy symboliser le passé, futur ak présent. Ñett yooyu rek moo am: li weesu, li teew, li ñëw. Nga xam ne yonent bi la Yàlla njëkk a bind Ahmadu ba dara doonagul dara. Ba sun borom bindee it moom la njëkk a bind, mooy bi présent amee. Ëllëg it mooy Ahmadu, moom la fa Yàlla di gërëm, moom la fa Yàlla di waxal, muy bis penc. Kon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci salaatu gi day symboliser Ahmadu googu. Wala nga defaat ko beneen istixraaj, boo jëlee Allahu 66 nga multiplier ko par 80, da lay jox 5280. La muy des nag mooy 23. 23 mooy dox diggam ak 5303. 23 boobu mooy kaaru Muhammadu. Muhammad 92 la, boo ko divisé par 4 mu jox la 23. Salaatu gi 57 araf la, boo ci bëriwul yaayu yaa yaatami 57 moo tolloog tur Yàlla wi di majiidu. 14 moo 14 baat moo composé salaatu gi, tolloog tur Yàlla wii di wahaabu wala jawaadu. Su fekkee nag da nga koo jël ci, da nga cee boole yaatami gi, da nga cee jël yaa googu, dala jox 5313 moo tolloog Ahmadu, nga multiplier ko par 100 mu jox la, mu des 33, te 33 mooy xaaju 66. Kon Ahmad fois 100 multiplié plus 33, wala nga jël Allahu 66 fois 80 ba tey en même temps plus 33 di moitié 66. Kon mi ngi noonu. Wala nga jël 99 fois 53 di Ahmadu plus 66 mu jox la 5313, tolloog valeur numéro gu salaatu gi. Bu fekkee da nga cee boole waale yaa yaatami. Ba tey gis nga 5313 lim bu am solo la, ndax 313 génn na ci, te 313 xam nga lim bu capital la, lim bu am doole la, lim bu am solo la, mooy limu asaabu limu ahlu badr ñi àndoon ak Taaluta. Moom itam 313 la ñu woon bi tax sunu borom naan kam min fi atin xalilatin xalabat fi atan kasiratan bi isnillahi wallahu maha sabirina. Te 313 day dana génne ci Muhammadu, waaye gis nga 5000 génn na ci, ndax 5313 5000 génn na ci. 5000 mooy turu Yàlla wi di matinu, multiplié par 10 moo lay jox 5000, ndax matinu 500 la. Wala yaa fattaaxu, boo ci boolee yaa ni daa gi Fattaxu 489 la, nga boole ci yaa gi muy 11, muy 500, moom itam multiplié par 10. Kon gis nga salaatu gi sëñ Samad, sëriñ Abdou Samad bindal ñu salaatu gi, sëriñ Abdou Samad bindal ñu salaatu gu am solo la, gu am doole la. Salaatu gu ku koy saxoo di ko sikkar, Yàlla mën na laa saxalal mbégte, waxtu wu ne nga am mbégte, waxtu wu ne nga am bonheur.